Bokk ci Serigne Touba, di liggéey ci Serigne Touba. Kon nag Yàlla def mu ñëw Lomé, xalaat bu ñëw ci kër Serigne Touba. Serigne Touba nag nee na amul kër, jàkka la am ak juma. Serigne Touba amul kër, jàkka la am ak juma. Kon nag ñëw nga ci juma ji xam ne mooy juma yi lislaam, mu Serigne Touba di waxee. Ñëw nga ci kër Serigne Touba, ndax dongay Serigne Touba yaa ngi nii ak Serigne Touba yaa ngi nii. Commencé ko ci Cheikh Ahmadou Bamba ci conseil mu ne toog, Cheikh Ahmadou Bamba Diop, sëñ Assane Mara ngi toog, technicien bi xam ne waa liggéey Serigne Touba bi ak conseil yi xam ñu ngi fi ak bokk taalibe yëpp. Kon nag sëñ bi ñu ngi lay wax sant nañ bu baax ci ñëw bi nga ñëw ko Serigne Touba, ndax ñun kat dara ñoruñu lu mooy Serigne Touba. Waaw, kilifa nag bu ñëwee dëkk seeti taalibe Serigne Touba yi, kon nag Njaay ñu koy rafetlu, di ñaan Yàlla yoon wii Yàlla dàq ci yoon yëpp ci barke Serigne Touba. Ñu ngi def Yàlla defal ñu tawfeex ak taysiir, te ngeen ñaanal ñu ba ñu mën a mottali liggéey Serigne Touba bi fi bëgg a yeggale ci jëmmi Serigne Touba. Kon ñu ngi ziar ñëpp, di gërëm ñëpp, ñu jox kàddu gi sëñ bi mu sànni ay kàddu ci doole Serigne Touba. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf Serigne Touba. Bismillah.
Mbacke. Jox imaam mu présenté ko waa dëkk bi ba pare wala?
Waaw, ci wolof.
Waaw, Làkk bi, waaw.
ci seen làkk.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, aujourd'hui nous avons un invité qui est parmi nous, Serigne Cheikh Bara Ndiaye, qui est un disciple de la Mouridiyya, qui est un musulman fervent et qui est un des dignitaires de la maison de Cheikh Ahmadou Bamba, quelqu'un qui œuvre pour l'islam, qui a beaucoup de daara au Sénégal, où il enseigne le Coran, les sciences religieuses, que ce soit dans le tawhid, dans le fiqh, dans la jurisprudence ou bien dans le tasawwuf. Tout ça sont des sciences qu'il enseigne là-bas. Il a des milliers d'enfants qu'il enseigne. C'est un guide aussi religieux et qui nous a fait l'honneur de nous rendre visite aujourd'hui. Et c'est une personnalité publique aussi au Sénégal. Donc, voici qu'il est venu vers nous et Inch'Allah, on va lui donner la parole pour qu'il nous parle un peu, Inch'Allah. Bismillah. Donc, mi le gblɔ bena ɖe eɖo amedzro ɖe le mía gbɔ. Donc islam be amedzro ye so Sénégal va. Donc ame ɖe ke be nya guide be nyi le funu. Ale ke be nyi guide le funua, eɖo école coranique sugbɔ le Sénégal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu mbokki taalibe yi fi fekk yëpp, di leen siyaare, tey kontaan ci ñëw fekk leen ci barab bi, di ko jaare ci imam ak jëwriñu daayira bi ak mboolem taalibe yi fi fekk yëpp, ñi teew sax ak ñi teewul. Di am mbégte lool nag ñëw fii. Te itam wax dëgg Yàlla, bi ma ñëwee ba wàcc ci oto bi, ma njëkk a def mooy yéem kër gi ci taxawaay bi mu am ak taar bi ak jàppoon naa ne daal wax dëgg Yàlla liggéey bi yegg siwul fii. Te xam naa ne loolu dana bett ñu bare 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 bu ñu yaatalee vidéo yi, ndax sëñ Abdou Samad Mbàkke mu Sëriñ Sohaybu Sëriñ Tuubaa démb rek ñu ngi wax ci téléphone, ma di ko xamal ne kër Sëriñ Tuubaa kat am na Lomé, ñëwaguma fa, waaye suba fa laa jullee ji àjjuma. Mu ne ma kon foofu am na ay murit. Kon xam nga ku yaakaar ne fii ay taalibe amuñu fi, jàpp naa ne kër gu toll nii yaakaaruma ne dina foog ne am na fi. Moo tax man sax bi may ñëw dama foogoon ne rek maanaam ñetti taalibe ñeent barab rek ñu am barab bu ñu jël rek jagleel ko Sëriñ Tuubaa noonu. Waaye wax dëgg bi ma ñëwee ba wàcc, ah, yéemu naa lool ci Sëriñ Tuubaa, ay yéemu naa lool ci seen pas-pas, seen taalibe yi fi nekk. Ngeen gën a soññaat bu baax a baax a baax. Waaw, xam ne borom kër gi mooy wax wa maskani salli min al-fujjaari wa hum ala ahli maa jaari. Moo wax banaa liya baaxi binaa.
Jaam indiwu ko fi woon te yërmande jaam ñooñu ñu ko doon liggéeyee ci këram gii muy jumaa yi ak jàkka yi. Loolu moom li mu njëkk am ci àdduna ci péex njëkk koo digle mooy tabax jumaa, muy jumaa yi Njaaréem. En 1918 la ko inauguré, ñu di ci julli. Kon kooku xam nga ne itteem bu doon ne tubaab yi may nañ ko féete itteem lépp jumaa joo romb ci réew mi danañ la Sëñ Tuubaa ko tabax. Ndax diggante 1912 tàmbalee jëm mag, tubaab yi xaw a teggi seen loxo tuuti ci moom, mu xaw a féex malgré ñu ngi doon jëm mag, waaye li njëkk a def moom Cheikh Issa Diène moom Sëñ Balla Coro daal ak Cheikh Ibra Fall daal di sopp liggéey ba tàmbale. Jumaa ju mel noonu amul woon ci Afrique de l'Ouest, Sëñ Tuubaa bu njëkk a réalisé. Kon jàpp naa ne xam lu baax ak bëgg lu baax Sëñ Tuubaa tàmbale ci lay. Bu loolu jàllee itam tund wi sëriñ bi ñëwoon fi, ndax Bénin ak Togo gi defe naa moo nekkoon tund Dahomey, mooy Dahomey bind na ko ci xasida yi. Tey bokk na ci Sëriñ Moussa Ka mi doon topp mbir yi wax na ko tey ci lu wér mooy Sëriñ Tuubaa ñëw na fi. Kon ñëw gi fi ñëw mënta naa saay. Loolu rek moo tax sama borom moom matériel ca tout Sénégal indi leen fii te du ngeen ko sañ a bañ, ngeen nekk fii di tudd turam bi, di ko liggéeyal, di ko xamle. Loolu kenn mënta sañ a bañ, ndax Sëriñ Tuubaa fu mu mas a teg tànkam ak lu mu yàgg-yàgg ak lu foofa xew-xew, barab ba ci boppam day mel ni mooy woote ne maa ngi nii pour Sénégal xam. Fii ba Gabon ba Côte d'Ivoire, fépp fu mu jaar rek maanaam boo demee fekk fa mel nii. Kon loolu day mel ni ñun sax du suñu jàmbaar, waaye barkeeb Sëriñ Tuubaa bi moo toll noonu. Kon nag maa ngi yéemuwaat bu baax ci seen pas-pas. Loolu moom gën a yitteel. Yéem naa leen bu baax ba ci kanamu Yàlla, ndax xam naa ne yitte bu rëy ngeen def ngir taxawal liggéey bii. Te loolu bëgg naa Sénégal yëpp yëg, bëgg naa itam yoonu murid yëpp yëg, bëgg naa kilifa yëpp yëg, bëgg naa itam Sëriñ Muntaxa ci boppam yëg ko à travers vidéo bii. Tey incha allahu taala liggéey bi fi fekk dinañ ko jotal kilifa Tuubaa yëpp, danañ yëg ne murid yi nekk fii ci Dahomey, ci Lomé, Togo, kenn mënu leen ci yoon Sëriñ Tuubaa. Bu loolu jàllee, noddu gi fekke naa ko, xutba bi imaam xutba fekke naa ko, julli bi itam déglu naa alxuraan bi bu baax, ndax man damaa bëgg alxuraan. Déglu naa amul ci lenn loo xam ne tey bu Sëriñ Muntaxa ñëwoon dina am lu ci soppi. Loolu moom mën naa ko seede ci alxuraan bi lépp, amul ci lenn loo xam ne dana wër jubbantee leen ko nii, yéeneen koy def ni ko Tuubaa di def. Te loolu jàpp naa ne itam lu am solo la. Li ci am solo itam mooy xutba bi nga xam ne xutba nga ko ci làkku waa réew mi. Loolu itam jàpp naa ne liggéey bu rëy la, ndax ñu bari dama leen koy wax ñu nekk ci étranger yi, dañuy dem rek def daayira bi mbirum sénégalais ak sénégalais, di ko woote ci suñu biir, di def ci suñu biir, beddi ci waa réew ma. Waaye bis xutba bii de dina tax wóor na ma ne leeru ma de, waaye xam naa ne ñu bari danañ ci jaare nekk ay jullit, te ñu bari danañ ci jaare itam sopp diine, yokk dara ci diine. Ñu bari danañ ci jaar xam Sëñ Tuubaa ba mën a jëriñ ci xutba bi. Ndax bu fekkee da ngay xutba ci wolof wala nga xutba ci arab rek, sénégalais yi danañ xam li nga wax, bu dee arab bi ñu jàng danañ xam li nga wax. Waaye bii da ngaa jël xutba bi nga yóbbu ko ci làkk waa réew mi ba ñu xam li ngay wax, loolu dara ëpp ko solo. Ndax taximan bi ma andi bi ma wax taxawee ne ko xaaral ma ma julli nga delloowaat ma, dafa reetaan ne ma man tamit damay julli, daal di ñëw dugg fii, ñoom ñii ci biir saal si di julli. Te amaana tey jii bu dégloo xutba bi dina fi bari bari lool lu mu ci jëlee ci loo xam ne njariñ. Bu loolu jàllee itam ci wàllu politique, dinaa leen soññuwaat, ndax dëkk bii Ah, amaana ñu bari ci Sénégal yi dëkkuñ fi, nu gàtteelu ci côté yooyu te gën a concentré wu rek ci liggéey ak xamle woote ci lislaam ak di ko jàngale, te bañ cee dugal benn conflit bu jëm ci politique, bu jëm ci réew ma muy Sénégal ak ci réew mi. Ndax bu dee ci réew ma, ñii dañuy jëm nee, ñii jëm nee. Suñ ko dugalee ci kër gi, dañuy tàmbali yàq liggéeyu Sëñ Tuubaa bi, ñii di mere seen morom, ñii di jàppale seen morom ci leneen, te loolu politique boobu. Li am solo mooy fii moom na nekk ëtt boo xam ne rek lislaam rek ngeen fi wax, waaye du ngeen fi def leneen. Kenn du fi feeñal beneen couleur parti, keneen du fi feeñal beneen couleur réew mu dul lislaam rek ak Sëñ Tuubaa. Loolu ndax jamono ji politique xew na te suñu réew ma ba mën naa féewale sax ñaari nit ñoo xam ne am na luñ bokk, luñ mën a bokk. Bu ñu boole ko rek bu ñu tàqale. Loolu nag li koy def mooy ku fi ñëw, boo amee loo takk ci sa loxo luy wane parti, tekki ko. Boo solee set buy wane parti, summi ko. Soo amee waxtaan yooyu def ci wàllu politique, boo ñëwee ba fii, na nga ko bàyyi, ñu yem rek ci Yàlla ak lislaam ak Sëriñ Tuubaa ñu fi boole. Loolu maa ngi leen koy dénkaat bu baax. Leneen tomb bi ci des muy étranger yi nga xam ne dañ fi faral di ñëw di dugg ci dëkk bi, ci dugg boo xam ne xëy na duñ ko waaj. Loolu maa ngi leen ci soññaat, lu ngeen ci mën a def ci yërmande ngeen yokk ko. Ndax am na mbokk yu ma fekkoon fële ca kër ga, déglu naa leen ñu doon waxtaan seen biir, di waxtaan ci kër Sëñ Tuubaa gi. Am ku wax ne am na ñuy ñëw bëgg fee fanaan, mu ne déedéet, ñooñu day am ñoo xam ne duñ am ku leen garanti, wala daa am ñu fi ñëw di tux, wala ñu fi ñëw di def naka su dul noonu. Loolu dëgg la, kër Sëñ Tuubaa moom fu mën a nekk, Tuubaa gee sax kenn du fa tux, kenn du fa naan, kenn du fa def lenn loo xamante ne dafay doo mooy Yàlla. Waaye nag gan ñi ñëw ak fu ñu mën a jógee, bu dee ay jullit daal, maa ngi leen di ñaan ngeen gën a woyofal ñépp noo xam ne danañ mën a def ba doonte 2 fan, 3 fan, nit dana fi mën a teg ab saakam dem wuti bopp ba mën a wut fu mu dëkk wala wuti boppam. Xam naa loolu sax dinañ ci waxtaan ci suuf, waaye dafa bokk rek ci li mu bëgg dénkaat leen, ndax kër Sëñ Tuubaa itam day nekk këru yërmande, nekk këru dalukaay. Bari na ñoo xam ne duñ ay taalibe wala duñ ay jullit sax, waaye buñ ne cëpp ci ab réew, li ñuy njëkk rek mooy upp ab taxi ne ko yóbbu ma kër Sëñ Tuubaa. Loolu dafa dem ba nekk ci bopp bépp Sénégalais. Léegi nag bu fekkee day upp taxi ne yóbbu ma kër Sëñ Tuubaa, bu ñëwee, mu xaw a compliqué ci moom rek, day daal di mel ne yaakaar bu tas. Te buntu kër Sëñ Tuubaa yi yaakaar boobu fa tase. Loolu maa ngi leen ciy dégg ngir gën cee liggéey bu baax a baax. Nit ñi nag dañoo matadi, te ñu bari da nga leen di boot ñu màttu la, waaye loolu nag nañ ko xool suñu sëriñ ci boppam rek, ndax nam mel ak ni mel ñun ñii wuute na lool, te mi nga ànd ak ñun. Doxal seen diggante Sëñ Muntaxa, jàpp naa ne dinaa ci mën a defante ak yéen ci ak ruxsa boo xam ne dana ubbi, gën a ubbi bunt yi ba ngeen gën a mën a am accès, ñoom itam ñu gën a mën a xam li ngeen liggéey fii. Loolu rek moo taxoon ma jël kàddu gi. Maa ngi leen di sant, maa ngi leen di ñaanal Yàlla, lii ngeen di liggéey fii, Yàlla mu leen. Képp ku ngeen ko àndaloon tam jóge fi, lu ngeen fi def Yàlla na koy fekk ci bàmmeel. Képp koo xam ne dafay nekkoon ba jóge fi jàll beneen réew itam, lu ngeen fi def Yàlla na ko Yàlla bind ci téere yi woo. Yàlla na mel ne ëttu Sëñ Tuubaa yi nga xam ne Yàlla nangu na ko ba noppi, lu ngeen fi def itam Yàlla mel ne biir Tuubaa ngeen ko defee. Kontaan naa bu wér. Te itam wax dëgg Yàlla, li ma gën a marqué bi ma ñëwee, wax dëgg Yàlla, mooy barab bi taaru bu mu taaru ak taxawaay bi ngeen taxaw ba këru Sëñ Tuubaa bu toll nii. Loolu moom wax dëgg Yàlla yéem na